Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyuwaat baax te di leen siyaara, waaye di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal liggéeyaa konam ba Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, weeru koor gi ba mu tàmbalee ba léegi, ñi ngi leen di won ndogo yi nga xamante ni njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moom la ñuy taxawu fii ci Touba ak fee nga xam ne mooy Njaareem ak fee nga xam ne mooy Daaru Xafoor. Mbooleem fu njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall nekk rek, ñi ngi taxawu ndigal li nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko joxoon seen maam ja, seen waajur wa di maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñoo ngi fii ci Touba Paleen, ñëw fii nga xamante ni tey mooy kër Serigne Abdou Sakor Fall. Kan mooy Serigne Abdou Sakor Fall? Doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la, waaye toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall 1980 ba 84, mujj ci xalifa yi doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, waaye di jàmbaar lool. Daan wax naan doonuma Cheikh Ibrahima Fall, waaye dama koo doon. Daan ne doon ak doon lu ci gën a wér, ñu ne ko doon, mu ne doonuma Cheikh Ibrahima Fall, waaye dama koo doon. Moom nag tey lañ ñëw tey fii ci këram. Kon noonu la ñuy duggee ci biir, xool waañ bi, waaye waxtaan ak sëriñ bi comme niñ ko baaxoo defee rek, àndaat ak yéen ba topp combat bi fa la nga xam ne fa lañ koy jébbal sëriñ bi, mooy fële ci résidence Cheikhoul Khadim. Jërëjëf. Kii comme ni ngeen ko gisee rek, dugg nañ ci biir kër gi, gis ngeen waañ bi, waañu Sëriñ Fallou moom sëriñ Abdou Sakor Fall. Di ñaanal bu baax nag mboolem rakkam yëpp nag, di siyaar baax sëñ Mourtala, waaye di siyaar sëñ Talla, di siyaar sëñ Bada, sëñ Moustapha ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñu taxaw ak nag sëñ Makhtar Niang moom sëriñ Mor Ndiaye tomb del. Sëñ Makhtar, saa yuñ mësaane ñëw fii, sëriñ bi yëkkati kàddoom ne sëñ Makhtar wax loolu nag moom la ñuy topp ba léegi nii. Sëñ Makhtar, defoon nañ ko daaw, fekkewaat ko tey. Nan nga ñu mën a xamalewaat tuuti rek ci ndogu yi nga xam ne sëñ Fallou mi ngi koy taxawu te waajur mu baax wa mujjee wutu maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Abdou Sakor Fall, nan la ko daan taxawu, tàmbalee woon ko togg fële nga xam ne mooy Daaru Fall?
Jërëjëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdu wa sukru ma an lillahi ala nabi waladi habdillahi. Radan yàlla sakor ila mahadi bi sukkur bi xidmatil abdi sakor wala xataaba siyama. Ginnaaw buñ sant Yàlla subhanahu wa taala, dellu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Di ko ñaanal sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram. Waaye noonu lañ koy ñaanale sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Waaye di ko ñaanal suñu sëriñ, suñu yaakaar, suñu soppe tey ak ëllëg, Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakor Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba li mu fas yéenee liggéeyal waajuram mu tedd wa sëriñ Abdou Sakor Fall, mu def ci ba def ci lu koy njortam.
Waaye noonu lañ koy ñaane njabaru Cheikh Sakor Fall gi yëpp, comme noonu nga xam noonu nga leen tuddee, Cheikh Mamadou Mourtada Fall, Serigne Mortala Fall jëwriñu liggéey bi, Serigne Aliou Fall ba ci Serigne Moustapha Fall jàmbaar yi, Serigne Abdou Sakor Fall ji barki démb rek la doon jébbale ab liggéeyam bu mag bu ñu daan def. Sëñ Ablaye, defe naa ne yow loolu nga laaj noonu lu am solo la, nan la ñuy dundalee ndogu yi ci jamonoy sëriñ bi ak Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo wuutu Serigne Abdou Sakor Fall. Waaye ndogu yi dafa am taarix bu mag boo xam ne nii da ci am, waaye taarix boobu dafa amoon lu mu tombeelaat ci bi Serigne Abdou Sakor Fall di ñëw 80 di toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Taarix bi mooy lan? Mooy kenn ku ne xam na ne 27 fan ci weeru baraxlu la Cheikhul Khadim woluloon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Murid de murid bu mag ba, santoon ko ndigal li mu ànd ak mag ñu bari, sëñ Yaaram Mbay mën nañ ko ca ràññee ak yeneen i mag, wax ko ne ko day am gan, waaye gan gi kat su ñëwee day reer waaye du añ, mën na fee am 29 fan wala mu am fi 30 fan. Bu ko defee mu bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall nag di ko toggal nag ay reer di ko ko indil foofu ci kër gu mag gi. Bi mu génnee mu laaj sëñ Yaaram Mbay ne ko lu sëñ Bamba sama sang ba wax, mu ne ko dafa wax ne day am gan, gan gi nag bu ñëwee day reer waaye du añ, daa bëgg na su ñëwee nga di ko toggal ay reer. Mu ne ah doom, sëñ Bamba sama sang bu baax bi weeru koor la may wax, dafa wax ne naay togg ay ndogu di ko indi fii ci kër sëñ Tuubaa, ndax weeru koor mooy bar war a teru. Te kenn ku ne xamoon na ne baaxoon fii ba Murtani mboolem adduna bi yëpp dañ daan daje kër Sëriñ Tuubaa ci njaareem di fa woore ba weeru koor wi jeex ngir xéewal yi nga xam dafa daan nekk. Kon bu ñu wooree ba ngoon am na lu ñu leen war a mën a dogale. Kon muy 12 ndab ak super bi mu daan ko def. Kon loolee ba mu koy def nag moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul ndigal lam ci amoon, kenn ku ne xamoon na ne nam ko bindaloon mu ne nañ ma bindal maanaam ndogu, ñu bind ndogu. Comme ku ne ko xam ne deel guñ tombut moom ñeent la, kenn ku ne xam na keef, kenn ku ne xam na ne 20 la, al saqir kenn ku ne xam na ne juróom la. Loolu soo ko boolee day lay daal di boo ko addatee mu jox la 29. 20 yooyu ak juróom-ñeent nag dafa wax ne doom sama ndogu yi su ma ko toggee fii ci kër Cheikh yenn ko yóbbu ko kër sëñ Bamba ga ba dellu siwaat, am naa ci yoolum 29 fan yoo xam ne sama borom nangul na ko, nangul na leen ko. Loolu nag Sëñ Sakor bi mu ñëwee 84, 80 nga xam ne Serif Assane magam ju baax ji dem dëkkaale ji ak waajuram mu tedd maam Cheikh Ibrahima Fall àjjana. Loolu it tombeeg 27 fan ci weeru baraxlu ca njaareem. Kenn ku ne xam na ne Sëñ Sakor kon moo war a wuutu Serif Assane ci bopp xilaafa gi, doon toog di maam Cheikh Ibrahima Fall. Te kenn ku ne daan wax ne doon nuuma Cheikh Ibra dama koo doon. Daan wax naan ŋaal niroo ŋaal ma xool saw làmmiñ amu ci yoon. Daan wax ne jàng ëllëg indiwu ma ci mbaar mi, dama ko man ba noppi door cee ñëw. Kon xam ne kon lu suñ borom tànnoon la boole ko ci labdaa yi ñu ñëw gunge si Serigne Touba ci yoon wi, waaye mu féetale ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall moom Sëñ Sakor Fall. Kon bi mu ñëwee di 27 fan ci weeru baraxlu bañ ko séentoo, sëñ Abdou Lahad moo yónnee ay ndaw di Serigne Touba muy ndigal mu ne ko dafa bëgg Serigne Abdou Sakor ñëw fii ci kër gii ngeen ko fekk dafa toggee ndoguy Serigne Touba yi, ndax kat dafa wax ne ko fu Serigne Touba mos a nekk Cheikh Ibra day nekk ci peggam. Kon loolu moo warale ñu toxale ndogu yi ci xilaafa gi indi ko fii ci Touba, ñu di ko fi toggee fii ci kër Serigne Abdou Sakor gi. Loolu mooy taarix bi. Mu di ko def 80 nag ba 84, waaye dañoo wax ne 80 ba 84 kori gi mujj, koor gi mujj a def muy kori googu bi mu dajalee mbooloo mi ba mu ñëw, daf ne lu ma waaye di jox na ko jox Moodu Fallu mi, waaye lu ma waay di wax na ko wax Moodu Fallu mi, ndax boobu mën na ko sëkk. Daal leen di batale ñoom nag ne leen nag yéen ñi nga xam ne yéen laa fi bàyyi, na ngeen ma fonkal nag liggéeyub Serigne Touba bi muy ndogu yi, na ngeen ma fonkal liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi muy ndogu yi, waaye na ngeen ma fonkal Touba Linguère. Moo tax Serigne bi di soññi mbooloo mi yëpp ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba, moo xam ndogu yi. Suñu xëyee gis nga ko yow kenn du la jàngal kër gi yow si jëm sëñ Ablaye, ndax sëñ Ablaye yaa ñi nga àndal jël si liggéey bi, kenn ku ne xam na yow sab taxawaay ci kër Cheikh Ibra, waaye kenn ku ne xam na buñ ko tàmbalee sëñ Babacar Ndaw ba ci Baye Cheikh Ndaw ba ci yéen ñi, kenn ku ne xam na seen taxawaay ci kër Cheikh Ibra. Ci taxawaay bi fu mu mës a nekk rek seen maam yi ñi ngi ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bi, waaye seen baay ñi ngi àndoon ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ci liggéey bi. Moo waral ngay def lii. Loolu nag suñu xëyee ñun ñëpp dañ jàpp ba sell àndandoo ci wanag wi, moo xam ñi nga xam ne ñooy lottal mooy buñ leen ko doon xa ñuy buuse yi, ñoom ñëpp ñi ngi fa di taalibe kër gi nag am ci pas-pas lool. 7 heures du matin dana leen fekk ci kër gi, lu ñu war a lottal ñu lottal ko, lu ñu war a def ñu def ko. Su ko defee àndandoo ak ñun ci wàllu liggéey boobu. Suñu génnee jigéen ñi mën nañ 6 heures du matin dana leen fi fekk. Suñ ñëwee ñi ngi ci liggéey bi, ñi ngi ci cin yi. Gis nga cin yi tey ni mu demee nii, sëñ Ablaye, ni ngeen ko gisee nii, gis ngeen soxna yi toogaay bi ñu toog, gis ngeen mag yi kër gi ni ñu àndeek ñoom ci wàllu liggéey bi, ñoom Baye Bàcc Ndiaye, ñoom ñëpp, Baye Cheikh Seck, Cheikh Papa Ndiaye, ñoom ñëpp moo limee mën na ma juum, Baye Sak Kebe, ñoom ñëpp ñi ngi fi ci liggéey bi àndandoo ak ñoom ñu liggéey boobu. Suñu demee nag ba 5 heures et demi nag, soxna Nogoy mi nga xam ne muy jëwriñ liggéey yi, doomi sëñ Sakor Fall di seen mag, dana ñëw xool ko ba xam ndawal nga nangu na wala nanguwut, ndax noonu la ko Cheikh Ibra daan defee. Duñ ko ñam, kenn du ci ñam xorom, Kenn du ci ñam kaani, kenn du ci ñam dara. Su ko defee nag ñu àndandoo, maanaam bu ko defee bu ne nangu na nag ñu door a yàq nag, fas yéene nag ànd ak Baye Dame Ndiaye sikkur la yóbbu ko noonu daal moom fi moom ren ji noonu la.
Comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi ci waañ wi ba léegi rek, waañu kër Serigne Abdou Sakor Fall. Soxna yi gis ngeen leen seen taxawaay ci waañ yi at mu jot. Ñu daan fi fekk nag bàjjen Maguette mii tey, ñu fekkaat ko fi tey, yàlla nañ ko fi gën a fekk. Mu ñu daan wax liggéey bi fii nan lay doxee. Mel na ne moom mooy jëwriñu waañ wi. Bàjjen, liggéey bi nan ngeen ko taxawee?
Bisimilahi rahmaani rahim. Barke sëñ Abdou Sakor, barke sëñ Fallou Fall. Ñu dellu nag di sant Yàlla bu baax, moom ñu boole ci njabootu Cheikh Ibra. Ñu delloote di sant Yàlla ci li ñu Cheikh Abdou Sakor dénk sëriñ Fallou Fall, moom sëñ Abdou Sakor. Ñu di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Liggéey bi moom nam doon doxe rek, na ko Cheikh Ibra doon doxale ba mu yegg si ci Cheikh Abdou Sakor, noonu rek la ko sëñ Fallou doxalee. Liggéey bi daal sell, set, jëf la ñuy def. Ma ànd ak gone yi nag ci biir waañ wi, doon seen jawrin. Bi ma doonee seen jawrin ba noppi nag ñu nangul ma lool, ma di leen sant te di leen ñaanal. Yow mii di sama doom it maa ngi lay ñaanal bu baax, gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram, ndax yéen da ngeen di samay doom sax, xañ na xamu leen yéen ak man. Mamour moom xam na ma bu baax a baax, yow it xam nga ma léegi bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant gone yi.
Bàjjen, kañ ngeen di xëy si?
Man de Mbàkke, sama kër borom kër fa laay nekk, ca HLM Mbàkke ca wetu police ba. Waaye nag bu weeru feeñee damay ànd ak samay bagage ñëw. Cheikh Mourtala mi rek sëñ Fall moo ma jox appartement, fi laay nekk ba weer wi feeñaat ma door a ñibbi sama kër. 6 heures nag, 5 heures laay yeewu di sangu defar. Su ma bu 6 heures jotee ñu génn, maag Jibril Kan. Jibril Kan moom laa jox soble si, góor ñee ko féetewoo. Man ma door a génn nag, ñu tàmbali ci pombiteer yi ak soble yi. Doomi Matar Ñang tomb deel, doomam ji ñuy wax Baye Sàkk mooy génne bagage yi fajar. Ñun ñëpp ñu ne ci ba ku dikk rek fekk ñu ci ba waxtu yi.
Bu ngeen xëyee lu ngeen di njëkk a def?
Bu ñu xëyee dañu njëkk a lal basang yi. Buñ lalee ba sotti pombiteer yi, ñun jigéen ñi, góor ñi féetewoo soble si, ñu dagg lépp indi. Buñ ko indee teg ci sama kanam, kenn ku ne la nga war a def ci sa cin ma jox la ko. Waaw, loolu la ñuy def.
Ñu gis waañ wi chaque année day gën a yokk.
Waaw, sëñ Fallou de cin yi at mu jot mu yokk cin yi, at mu jot mu yokk cin yi, yokk bool yi, yokk ndawal gi, yokk li ciy dem lépp nag. Te nag fu ñu waxee mu ne na doy sëkk de, ñëpp lu ci dara moom sëñ Fall na doy, du ne wàññi mukk, na doy sëkk rek. Man mii di jawrinam da daf may woo ne ma bu dara manqué magasin bi daal, bu dara manqué. Ñi koy génne maa ngi leen di sant ndax lépp lañ may jox. Waaw, jigéen ñi lu ñu am dolli ko ci, gone jigéen ñiy togg lu ñu am def nañ ko ci. Waaw.
Ñu gis ne togg mi soxna yi niñ ko àndee nii mel na ne ni ñuy mel ci bi ñuy togg sax, boo ko gisee da ngay xemmeem togg bi.
Gone yi jeeg ju ndaw ji togg, ndax ñun ay mag lañ, séddale la ñuy def xolli ak yeneen. Waaye jeeg ju ndaw ji togg, kenn ku ne loo am da nga ko indaale. Kenn ku ne ku solu déguisement doo dugg ci waañ wi nag. Gis ngeen déguisement yi ni mel, lu ñu am nag dañ ko ci def. Tey nag it set na, sell na, eau de Javel baa ngi nii, kotal yaa ngi nii, ndox maa ngi nii, lépp rafet. Cin lu ñu ngeen fi gis nag, ndawal gi moom lépp la ñuy togg yóbbu ko fañ ko war a yóbbu. Sëñ bi nag li ñuy togg barkeelu nag, sëñ Abdou Sakor ko fi defoon. Te sëñ Fallou nee na sëñ Abdou Sakor lu mu fi def da koy yokk waaye du ko wàññi. Saa yu ne danañ jël yére biir yi def ci, mu jox ñu macaroni, jox ñu li koy safal lépp, ñu togg ko. Cin lu nekk xam naa ne nangami cin la, cin lu nekk kenn kuy jawrinam da nga indi sa bool ma tibbal la ci, nga séddale, kenn ku ne indi sa mbuus wala sa pot bu ndaw, ñu def koy barkeelu.
Lan ngay ñaaxaat ñi nga seqal liggéey bi?
Ñi ma seqal liggéey bi, di leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal ñoom xale yi. Yàlla nañu toog ba mel ni ñun, ànd ak goro yeeg sët yi di ko def si. Ñoo ngi leen di ñaanal ni ñu waxtu wiñ ji war di ñëw nañu ñëw. Waxtu wi daal laa bëgg ñu di ko teel, ndaxte 6 heures laay génn, 9 heures la ñuy natt diw, 10 heures la ñuy taal. Dañoo bëgg ba 5 heures ñu yanu. Kon nag maa ngi wax gone yi na ngeen di ñëw. La ma leen waxoon daaw it laa leen di waxaat, ne leen yoonu Cheikh Ibra wii fépp a baax, waaye kenn ku ci nekk kër ga nga nekk da moom ngay xam. Fii de nit du fi wàññeekoo mukk ci àddina ci liggéey fi ba dellu ginnaaw. Dama leen di wax jeeg bu ndaw bu ko Yàlla mayee la mu bëgg, su bootut mi ngi ëmb ëmb te feebaroo ñëwal liggéey si, boot te feebaroo sa doom feebarut liggéey si, ko sa doom feebar sax ñëwal liggéey si mu wér. Waaw, loolu laa leen di ñaax daal, xale yi daal loolu laa leen di ñaax. Maa ngi leen di ñaanal nag bu baax a baax, di leen ñaanal yéen ñi ngay fekkit Yàlla na yàgg lool. Di ñaanal nag Sëriñ Fàllu bu baax, Yàlla na ko Yàlla kattanal, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla yiir moog ñun dongu yëpp ak taalibe.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Mbokk yi, kon jërëjëf, lii leen leen jëleloon fële nga xam ne mooy Touba Palene, fële nga xam ne mooy kër Serigne Abdou Sakor Fall. Waaye gis ngeen ba ñu xëyee jël nañ waañ ba, waaye waxtaan nañu ak tamit jëwriñ yi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi, waaye kàddug sëriñ bi ci Serigne Makhtar Niang. Waaye noonu lañ leen toppalee liggéey bi nag, ànd ak waa kër Serigne Abdou Sakor Fall, di siyaar bu baax a baax mboolem tuddkati Yàlla yi ñu àndal. Mel na ne bool yi buñ ko yanoo dañ koy laytaayale turu Yàlla. Di siyaar baax Baye Dame Ndiaye ak mboolem kuréel bi nga xamante ni ñoom la àndal. Waaye di siyaar baax nag tey ñaanal Serigne Moustapha Abdou Sakor mi nga xam ne borom addiya ju rëy ji nga xamante ni barki démb rek la doon jébbale addiyaam ki nga xam ne mooy magam di Serigne Fallou moom Serigne Abdou Sakor Fall. Noonu leen ko toppalee ba fii ci jumaa ji. Gis ngeen turu Yàlla yi mu ngi noonu ci ginnaaw, dégg ngeen xasida yi, sëñ baa ngi noonu. Waaye noonu leen ko fas yéene ànd ak yéen nag ci mboolem buntu kër Maam Serigne Fall yëpp. Feek fanweeri fan yi matul rek, incha Allahu rabbi duñ bàyyi. Kon ñu dem ak sëñ bi, bàyyi leen ak sëñ bi le sejib daawati bi maa faaxa sanni wa bi maa faaxa rabbi kulla sunoon barke Maam Serigne.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.